Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
Waaw soxna yi, bis bu tedd bi nan ngeen koy waaje? Ah, yéen a ngi koy waaj. Aha. Xam ne yéen a ngi waajal juróomi fan yi. Ah.
Ñu dugg ceeg bismillaahi rahmaani rahiim, eggale ko alhamdulillahi rabbil
Yéen a ngi ci woo mbooleem.
Mbooleem jullit ñu bokkal yéene ak ñaan, ñu ngi leen ciy woo. Di soññ suñu moroom jigéen ñi. Nan ko daan defee rek ñu defee ko ni ko raw. Waaw. Teel a dem dugg ci waañ bi. Teel a dugg ci waañ bi. Togg togg yi lu baax a baax. Togg yu neex. Nit ñi mën koo ndogoo.
Ba njóobee ni kontaan.
Waaw, ba njóobeen Waaw, ñu kontaan.
Classe Baara Diop gi.
Moom lañ bëgg. Waaw, di soññ leen bu baax a baax rek. Nan ko daan defee ñu defe ko ni. Waaw, teel a dem ci waañ wi, teel a defar. Teel a defar ndogu yi tamit.
Kon daal yaa ngi ci woo waa kër sëñ Fallou Dieng.
Waaw, maa ngi ci woo waa kër sëñ Fallou mii. Waa tund yu nu wér yëpp, ku lim da ngay juum. Wala doo matal.
Na nga tudd yow?
Man Soda Sall laa.
Soda Sall, dëkk fan?
Dëkk Daaru Joppat.
Dëkk Daaru Joppat.
Waaw, di woo soññ sama moroomu jigéen ñi ma yor foofu noonu. Waa mbootaay boobu.
Ñooy ñan?
Mbootaayu Njéen, mbootaayu Daaru Joppat, ñëpp ñoo ngi leen di soññ.
Ba Kër Mbaalo.
Ba Kër Mbaalo. Njéen ak Xelleeg. Paal ak Bëreeg. Moom daal dëkk yu ñu wër yëpp ñoo ngi leen di woo rek. Waaw, ñu ñëw jàpp ci bis bi. Ndax bis bi ñëpp, bis bi ñëpp la.
Ba ngay dem Guy Mbayeeg.
Ba ngay dem Guy Mbay ak Njaayee nag.
Njaayee nag.
Kër Mbaalo.
Daaru Ñang, Ngaraaf.
Daaru Ñang, Ngaraaf.
Mbajaar yëpp daal.
Mbajaar yëpp. Ñoo ñëpp samay Kër Ma Bineeg.
Ak Kër Ma Bine Njaay.
Ñëpp maa ngi leen di Nguraan.
Nguraan. Njangu Nguraan.
Njangu Nguraan. Ñëpp maa ngi leen di woo.
Ak ñi nekk bitim réew.
Ak ñi nekk bitim réew ñëpp. Ñoo ngi leen di woo ci suñu bis bii. Amuñu lu dul moom.
Teel a dugg bâche.
Waaw, teel a dugg bâche.
Tey
teel a sañse rek nag. Ci baas bi nag.
Ndeysaan.
Di njaaj lu baax. Nag ŋàpp poset yi nag. Weccet bi moom. Bu dara des nañ joxe lépp.
Di joxe lépp.
Waaw, ngir bis bi rek.
Classe Daba Ndiaye, Fallou Dieng gi daañ kontaan de.
Waaw.
Luñ togg ñoo koy lekk. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Di yëgal suñu yaay Daba Dieng, ñoom ñu teel a préparé ah.
Ñu teel a préparé.
Yaay Daba, foo toll? Ah.
Yàlla si du mën yokk rek. Sëñ Tuubaa fay leen. Dëgg Yàlla ak ngeen takk lool. Ñu bëgg a mat 30 at. Ngeen di ko def fii. Yàlla Yàlla yokk xéewal gi. Ngeen toog ba seeni sët di ko def. Yàlla leen Sëñ Tuubaa fay.
Wallaay sëñ Mbacke Maram.
Yàlla leen Sëñ Tuubaa fay.
Amin, amin, amin.
Jigéen ñëpp ñooy takk nañu.
Mais gis nga seen goro yi maasa vraiment jàmbaar lañ, jar nañoo soññ.
Xale yi xanaa xale yi ñooy jàmbaar. Ñoo daan toog ko defar, léegi defutuñ dara. Ñoom ñooy def lépp. Ñoom it Yàlla na leen Yàlla Sëñ Tuubaa fay.
Ñoom baa dañ teel a dugg bâche.
Ah.
Ñoom baa dañ teel a ñëw dugg bâche.
Ñoom.
Ah, moom classe Daba Ndiaye gi dañuy dem sànn bu bâche bi ñëwee. Ah, kon daal mi ngi noonu, kontaan nañ bu baax. Loo ñaanal Baye Fallou Dieng?
Ñu ngi leen di sant bu baax. Sëñ Fallou moom ñu koy ñaanal rek. Moom sëñ kii.
Sëñ Mbaye Ndiaye.
Sëñ Mbaye Ndiaye.
Baye Fallou sànn.
Yàlla këwëre gi yàgg.
Njabootu Maam Madior Ndiaye daal.
Taxawaay bi yàgg na.
Ak njaboot sëñ Siré.
Dëgg Yàlla. Ba ñuy goro ba tey ñu koy def tey ba suñuy goro nangu ko. Waaw, Yàlla leen Sëñ Tuubaa fay rek.
Amin, amin, amin.
Sëñ Mbaye Ndioraat wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm. Sonn na ci yoon wi lool, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa fay ak njabootam. Bépp ak yéen ñi ànd ak moom. Waa Njéyeen yéen ñëpp. Dëgg Yàlla ku leen gis xam ne ay murid saadiq ngeen. Waaye Sëñ Tuubaa moom ko lëggee dana la fay.
Jërëjëf. Kon daal ñuy soññi soxna yi, tabaarakallah. Ah, classe góor gi moom jàmbaar lañ, dañuy sonn.
Dañuy ñaan Yàlla rek ngeen yàgg ko teewe rek. Waaw.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Waaw, Yàlla nañ ko yàgg teew ay at at ay téeméer téeméer at. Barke Seydina Muhammad.
Kontaan nañ daal.
Jërëjëf.
Ndeysaan, jaajëf. Kon tabaarakallah. Baye Fallou, kontaan nga de.
Wax dëgg Yàlla bu baax. Suñu sooy bokk. Waaye ñoom ñëpp ay taalibe lañu. Ñu ngi liggéeyal Yàlla ci jaam ñi. Kon liggéey bi Yàlla ko Yàlla nangu.
Amin, amin.
Ci bay ko borom Tuuba. Maa ngi sant ñoom ñëpp laay sant. Maa ngi bàyyi tay mbay mbay mbay.
Mbay.
Ci taxawaay ci man.
Yàlla rek mooy mën a fay.
Wallaay dëgg la.
Ndax leen ma defal da leen ma jox daa ëpp ci man. Waaye liggéey bi liggéey Yàlla Yàlla ko Yàlla nangu.
Fanweeri at ni ko soxna Daba Jang waxee.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wallaay dëgg la.
Maa ngi ñaan bu baax Yàlla ko mu dimbali bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu leen sàkk mu jàppale ko.
Jërëjëf. Wallaay dëgg la.
Sëñ Tuubaa bëgg naa lool ci ñoom.
Jërëjëf Jeng. Wallaay dëgg la.
Seen teraanga bay na lool ci man.
Dëgg la.
Leen Yàlla jàppale moom yooyu dimbal. Bu fekkee Borom Tuubaa. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Wallaay sëñ Mbacke Mar. Jërëjëf sëñ Fallou Dieng bi nga xam ne mooy borom kër gi, dégg ngeen kàddu yi.
Parce que bari na ñoo xamante ne bii dama taxaw nañ ba def lépp ba pare. Ña nga baax.
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi fii ci Ngumba Ngeewul ngir waajal bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu Touba Sanosi, nekk fi nga xam mooy kër sëñ Fallou Dieng, ànd ak Mbaye Ndiaye bu Mbadiar. Daal leen dégg te lépp loo xam ne si am na fi, tabaarakallaahu, muy juróomi fan yi nga xam ne mooy juróomi fan yi koor gi. Kon ngeen ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar. Ñu ngi fi ànd ak Serigne Mbaye Ndiaye Baye Fallou Sanosi, waaye ñëw ci kër fi nga xam ne mooy kër sëñ Fallou Dieng, nga xam ne liggéeyam ci diine ak l'islam kenn ràññu ko. Waaye njabootu maam Maajoor Ndiaye yëpp àndandoo tabaarakallaahu ñëw, waaye itam ànd itam mboolem diine ji, mboolem l'islam bi ngir waaje li nga xam ne mooy bisu juróomi fan yi koor gi. Waaye tamit ànd ko Serigne njaboot suñu maam Siré tabaarakallaahu, nga xam ne keroog Serigne Touba Xadim Rasul ba mu egsee, maam Siré ba mu génnee néegam, maam Maajoor Ndiaye rek moo jël néegam jox ko. Waaye loolee mooy continuer di wéy ak naa ne loolu kenn ump ko ci réew mi. Te képp koo xam ne ñëw nga ci Sanosi, nga xam ne njabootu maam Maajoor Ndiaye liggéey ne liggéey bu rëy, liggéey bu màgg, liggéey boo xam ne diine ji ak islam bi xam nañu ko. Kon nag Mbadiar TV nu ànd dugg nag fi nga xam ne mooy kër Serigne Fallou Dieng. Kon nu ànd nag dugg fi nga xam ne moo di kër Serigne Fallou Dieng, ànd ko ak waa Mbadiar TV, seen YouTube bi nga xam ne kenn du ko laajte ci réew mi ak bitim réew. Waaw, tabarakallahu, ñu ngi ci xewal yi ak añ yi, tabarakallahu.
Moom koy defal nii ban gàllal.
Ndeysaan,
Ah, kon taxawal ko
te yaakaar naa ne xewal yi gis ngeen ko nii.
day seet rek, gaaw leen tuuti.
Ndeysaan.
Ah, yow fi jaay nii de mi ngi nii.
Dara du laam.
Goro, noo gisee bis bi?
Xanaa neex rek, Yàlla nañu ko teew ay déwén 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 déwén.
Aha aha,
Def ko Alaaji Mbay moom it Yàlla na am téeméeri at.
amin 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 amin.
Def ko mboolem ñëpp nag.
Ah, jege ni kontaan ngeen wala?
Kontaan nañ trop.
Te def ko jigéen ñi ñoom it.
Ah, bis bi na ngeen ko gisee?
Ah, neex na, macha Allah.
Tubaarkàlla, macha Allah.
Ah, en tant que seen waajur, taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy taxawu Sanosi, te ku ne xam ne tabaarakallaahu taxawaay bi rafet na, macha allah.
Waaw.
Yàgg na.
Tey ñi ngeen ko bokkal ci kër gi, yéen ndaw yi, ban décision ngeen jël ndax mag ñi?
Waaw, macha Allah, taxawaay bi yàgg na trop. Ànd bi yàgg na, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, yokk xéwal ba yu bëree bëri. Yàgg koo teewe, macha Allah, moom rafet na trop.
Baara classe Baara Diop bi kontaan nañ.
Ah waaw, kontaan nañ trop kay, ñëpp a kontaan, waa kër gi ñëpp a kontaan.
Waaw, ndeysaan, ndax xéwal yi, ndeysaan, bay Baara.
Defal ko Alaaji Mbay Njaay sama xarit bi.
Waaw,
Neex neex fekk Masaaliku.
ndeysaan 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 ndeysaan.
Waaw, jërëjëf.
Kon noo ngi ci wàllu añ yi nii, ndeysaan. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi Europe it ko seetaan, mooy fii ci kër Serigne Fallou Dieng.
Waaw. Aja aja aja, waaw, góor waay ñaan ni jërëjëf.
Ndeysaan, xéwal rek.
Waaw.
Saa gaa yi ñaaw rek géeja sax bàcc bi dafa ñaaw.
Baye Bara, dafa mel ne xéwal yi ñu jóge léegi, yow noo ko gisee? Ndax Serigne Fallou indi na fi teraanga yu am solo, waaye itam njaboot gi indi fi sel, te gis naa nga daanu fi jël yu bari.
Waaw, sant sunu Borom subhaanahu wa taala rek. Xam sëñ Fallu moom Yàlla ko baaxal rek. Ndax joxe aw ñam daa xam la ci nekk. Ndax jox doomu aadama benn tip rek, sunu borom mën na caa defal ramm tey ak ëllëg. Kon bu joxee ay booli boole ko ay yu sedd te bernde sedd ak tàng, ataay jeeg kafe gi, benn njëriñ merut sax bàcc merut.
Benn Njóobeen ko merul.
Wax dëgg Yàlla dañuy sant baax di ko ñaan ak jabootam bi.
Asalaamaaleykum.
Waaw.
Kon xéwal yi mi ngi nii, dañ bëggoon a jël Alaaji Mbay, waaye tabaarakallaahu, war yéen ñi nga xam ne tey man ngeen ko seetaan.
Waaw, Alaaji Mbay. Téeméeri at. Sama waay nga at mu ne dañ koy teewe. Yàlla ko yàgg teewe. Ana sama gaay bismillah. Yéen nga kay lan la ngi nii. Ko nii yow nii. Wala ngi nii. Waaw, baax na, baax na de. Fan.
Ndeysaan,
Baax na, benn bool, benn, waaw, benn mat.
Sooy reportage bi léegi ma arrêté nag di reporté. Ndeysaan, waaw, balaa maa jóobee ni añ wàcc ma.
Waaw, léegi baax na.
Goro daa mel ni nag leen ma ñëw. Ndeysaan, sama xel dem na ci rek suñu mag bopp Talla Ndiaye depuis Gambie. Ndeysaan, ndeysaan, mag ñu baax ñi nga xam ne daan nañ fi nekk.
Yàlla bu ñu
Ila fi pël, Quraysh, naar, ila fi wolof, ila fi séeréer, sita ila fi wasi bi tubaab wala fi tukulóor, raba, joola, asa, soose, amiin, bambara, amiin waay. Molonke ata moom xasonke waxamun manjako mun xafun muse kulluhum. Yàlla leen du barke man dama jërë Yàlla. Allahumma salli ala sayyidina salatan tunajjina biha min jami'il ahwal afat wa taqlilana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'il sayyi'at wa tarfa'una biha indaka darajat wa tuballighuna biha aqsal khayrat min jami'il khayrat fil hayati wa fil mamat. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun jàmm, salaamun jàmm, salaamun jàmm alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yàlla yàgg.
Amin. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi ngeen di bàyyi xel di seetaan Mbadiar TV, seen télévision bi nga xam ne moo wër adduna bi, ngir waajal juróomi fan yi Sanosi. Lu moo tax ñu ngi fii nga xam ne mooy kër bu tedd ki nga xam ne yàgg nañ ko fi def, Serigne Fallou Dieng. Yal na Yàlla guddal fanam. Jamono bi ñu toll nag, xam nga julli ni tisbaar ba pare, ñu ànd ak yéen ci wàllu image yi, ngeen seetaan ko. Su ko defee tam waxtaan yi yëpp, incha Allah, dañ leen ko indil, yéen ñi nekk ci Italie, France, Amérique, Espagne yëpp, incha Allah, rawatina njabootu maam Madior Ndiaye, dara du leen rëcc, incha Allah, ginnaaw li nga xam ne ni si rek moo di waxtaan wi.
Ila Fatiha al-Fatiha, ñetti Lixlaas, Falaq, Naas, salaatu ala nabi, ñaanal Sëriñ Muntaxa yàgg te ànd ak wér itam jëm ji Sëriñ Fallu ñaanal ko yàgg wér lool ngir ñaan gi nga xam ne ñaan koy ñaanal way dawli yi, ñu yéene wàll ci bàyyi Saliou Ndiaye, suñu borom dolli leen jégal ak mboolem ñu àndaloon liggéey bi, suñu borom dolli leen ngërëm ak jégal ak yërmande, taaf seen barke, ñu yàgg a ànd te lépp Sëriñ Tuubaa gërëm ko, barke Xaadimu Mustafaa.
Bismillah. Mais Sëñ Fallou Dieng, at mu ne tabarakallahu rek nii leen koy ànd ak moom, mu bàyyi ak Baye Fall Sanosi, Sëriñ Baye Ndiaye mu def ñaan.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله، لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله، قل أعوذ برب الناس، مالك يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك درجات، وتبلغنا بها أقصى الخيرات من جميع الخيرات والآيات وبرحمة. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام jàmm, salaamun jàmm, salaamun jàmm alal mursaliin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kon tabaarakallaahu, ni ngeen ko waxee rek noonu la, ngir waajal bis bu tedd di bisu Touba Sanosi, ñu nekk fii ci kër Serigne Fallou Dieng, maanaam ak seen mbokkum taalib Mbaye Ndiaye bu Mbadiar. Kon tabaarakallaahu, gis nga ni ñu ko àndee ci julli gi ba pare, noonu la ñu ànd ak ñëw ci salle bi ba ngeen jël image bi nga xam ne doomu aadama yi nga xam ne egsi nañ fi. Yéen a ngi en direct, yéen ñi nekk Europe, Espagne, Italie, France, fooy mënti nekk, nekk askan wu tedd wi. Ci kanam tuuti nag dañuy indil waxtaan wi, ko ñu delluwaat ci studio ba ak suñu mbokk Baye Mass Ndiaye. Jaajëf. Serigne Moustapha Seck ni mu ko daan defee ci na ko.
مددت عند أناس قلوى مدى كفاني الإداء والبلوى مني إلى خدمة قد لا صمد رولتها إلى القيام أسمت ردياني سبتو جيلاني علي رضوان الذي أهلاني ردياني سبتو أبو الحسن علي رضوان يخالد الحسن ردياني سبتو تجاني علي رضوان المبين الجاني ردياني خلفاء الأربعة أسردا مقربين المتبع من لم يكن عني يرضى فالكريم ردي عني رضا ليس يريم جزا المصطفى خير الجزاء كما تقبل أدرى الجزاء صلاة من كرم يلخاني على الذي دون المراء الخاني صلاة من كرم يلخاني على الذي دون المراء الخاني وإن الكتاب العزيز وجاه ربي لخير من بها تعلق أسد يلاقي الأخبياء أكرمهم ربي بأنهم من ينزون من نقم باخ كما نفهم دنيا وأخرى نافع بما به تتم المنافع نجا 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 من باقي من النيران نجا من باقي من النيران دنيا وأخرى ومن الخسران هرب كل من سقاوة إلى سوى ولا ابتلاوة وجاء ربي لهم بأنزياء بعد الممات كل قد يجاء لكل من بيتعلق نجا من قدر الدنيا وفي يوم النجا كل مريد كل مريد بيعلو سياسته وينو من الأسام بعد تعابسي تعالق بيسول بجاي من إليه وجع نسول أكرم ربي كل من تعلق بي وكلي بأمن ألاق بيتعلق الذين أسلموا من دين أسر دون من لم يسلموا علمنا الله ذو الجلال باسمة من دار الإذلال سعد سيادة الإله ترضى بسكري ولمنا يسرنا يقود القرآن خودا لم يكن لخير الدهر وقاد ليكن شفت صلاة وسلاما وسلام بدري لخير سنة يا لو يا من لا إله خيره يا من يجيبني دام خيره صل وسلم سرمدا يا رحمن على الذي بيت الأسنان سيدنا محمد والآل ولستجب بجاه سؤالي أنت الرحيم الملك القدوس لك الشكر والتقديس أنت سلام المؤمن المهيمن أدعو بها وإنني أؤمن أنت الحسيس رب الجبار لك الحمد والكبار يا متكبرا لا تكبر خالق يا بارئ يا مصور غفار يا قهار يا وهاب يا خير من تزور النراب رزاق يا فتاه يا عليم يا خير من يولو المسلوم خالد يا باسط يا خافض يا رافع يا خير مجيب يا معس يا مسل يا سميع يا بشير يا خير مجيب يا أكرم يا عدل لطيف يا خبير عليم يا أشيم إنك الغفور شكور يا علي يا كبير لك الشكر وتكبير حفيظ يا مقيت يا أشيب جليل يا كريم يا رقيب مجيب يا واسع يا حكيم يا من لا تامر وتكيم أنت الودود والمجيد الباعث إلى سرك ساقم البواعث أنت سيد الحق والوكيل مني إليك أبدا توكيل أنت القوي والمتين والولي يا من إليه سرمدا تعاوني أنت الحميد ربي أنت المغني أنت الذي استنى لا أوصي مبديه يا مهيد من يا مميت أنت الذي تحيي برايا وتميت يا أيو يا قيوم يا واجد يا ماجد يا ملوبة عبد يا واحد يا صمد يا قادر يا من كان رب البراء يا در يا أنت الذي ندعوك بالمقتدر وبالمقدم وبالمؤخر أول يا أخير أنت السائل الباطن لسر المسائل وإنك الوالي الذي تعالي والمتعلم الأهوال يا بر يا تواب يا منتقم كونك لأحبك فلا أنتقم وإنك العفو والرؤوف يا خير من لو تجامجوف يا مالك الملك يا مالك الملك يا مالك الملك لسي مرامي لدي الجلال والإكرام مقصد يا جامع يا غني يا من منه أرتج قبل سهيا أنت لسي أنت سبب قد تغني من سلطو من الوراء يا مغني يا من بقبل دوام خاله واتني عن الأسى يا مانخ يا من يقين البلاء والإدرار وكل ما يسوق قلبي يا دار يا من يجهنا المناز وفي قد بفضلي يا نافع يا من فؤادي أبدا ينور بكميلي أبدا يا نور يا من لو سرت بالتآبي وأسجي فوق منا يا هادي يا من لو علي سكر بدي على يدي سما يا بدي يا من يدمني إلى سباقي لوس لساني يا باقي يا من قلب كل آرس كانوا كلي سترة يا وارث ومنك يأتي قلبي ترشيد الهام والصفاء يا رشيد يسلو إني كتابك المسبور بفضلك العظيم يا صبور وتكني سلف من وعيني وكل من قصدني بالعين ونجني من سم كل سالم وسر كل جاهل وعالم وكل سامت وكل ناطق وكل مالك وكل تاريخ وكل أرسل وكل فاضل وكل خائر وكل سائر
Amin. Sëñ Moustapha Seck ngeen di àndal noonu. Amiin. Cheikh Bara Ndiaye daanoo tina Cheikh Bara.
Amin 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 amin
وكل تائر وكل ماشي وكل قامر وكل فاشي وكل حاسد وكل سامي وكل جبار وكل جار ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر الجن ما شيطان المريض أصبر ستوري أصلح أموري كسر خيوري بلا كداء يا من متى تقول لأمر كن يكن قد قضى حاجتي بلا سكن.
amin amin. Aske aske amin allahumma amin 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 amin
Barke borom Tuuba, barke borom Tuuba, barke borom Tuuba. Kawe saayir ci baatin.
amin amin.
Barakallahu.
Waaye xam nga ni ma téye woon te daanaka fu mu teew rek mooy sama kilifa fu mu teew rek.
Mooy Serigne Fallou Dieng borom kër gi. Xam nga ne teraanga ju mat sëkk la Serigne Fallou Dieng di def chaque année, ànd ko mbokk yi nga xam ne mooy soxna yi nekk ci kër gi. Barakallahu. Baye Fallou bu ne ceeb day bari yàpp wala dëgg de. Salaamaaleykum, salaamaaleykum soxna yi, ziar naa leen de.
Delloo ziar.
Waa bis bi nag ngeen ko gisee?
Bis bi ñu ngi ci rek.
Ah.
Xam nga yoonu Sëñ Tuubaa moom amul tànki kanam, tànki ginnaaw la am.
Waa sigil xool ñu. Ah, naka tudd yow?
Amul tànki kanam, tànki ginnaaw la am. Waaw, ñu ngi loolu.
Waa bis bi na nga gisee ñëw gi nga xam ne njaboot gi ñëw nañ fii fekk leen fii, wax dëgg Yàlla ngeen di liggéey liggéey bu am solo.
Waaw, ñu am.
Lan ngeen di wax njaboot gi nga egsi nañ fi tey?
Ah, di kontaan ci ñoom rek. Di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg koo féete. Ci barke Seydina Muhammad ak barke borom màggal bi.
Na nga tudd yow?
Maam Xaar Ndaw.
Maam Xaar Ndaw.
Waaw.
Ndaw ko ndaay baa duñ ko togg lekk ko.
Déedéet, aayu ñu ci.
Ah, defe naa ne Daba Ndiaye ab bool lay denc ci waañ wi de.
Aayu ñu ci turu Yàlla la ñuy dund.
Aha, soxna yi kontaan ngeen ci bis bi wala?
Kontaan waaw.
Ah, naka ngeen di waajale Sanosi?
Xanaa waajal ko rek. Fas yéene koo waajal. Waajal.
Waa bis bi maam Xaar xool ñu.
Ñu waajal ko rek.
Aha.
Te xam ne yëfi Sëñ Tuubaa moom amul tànki kanam, ginnaaw tànki kanam la am.
Lan ngay ñaanal sëñ Fallou Dieng ak njabootu maam Madior Ndiaye?
Xanaa di ko ñaanal gudd fan ak wér. Kooku moom calmeer la, maase la na ñëpp.
Aha.
Waaw, macha Allah, dañuy ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam rek. Di ko may gudd fan ak wér.
Moom nee na li mu wax ma ba paale ni duñ ko wax dara, ceeb day bari yàpp.
Déedéet, ceeb day bari yàpp, loolu la xam. Ab gembe la.
Aha, am ngembe la.
Waaw, gembe yàpp la xam.
Waaw, wax na dëgg de. Mais man li ma jaaxal, lu ngeen togg Daba Ndiaye mën na ko lekk.
Dama jaay aayu ji.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diagne Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Diagne Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, Jàngoroy Kajoor. Moom Mbaye Diaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rab, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Diaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Diaye.